Suñu terrain ñoo ko moom. Voilà la gendarmerie qui vient de nous dire nañu arrêté. Ñun duñu arrêté tey, duñu arrêté suba. Duñu bañul, bañuñu ko ci. Voilà la gendarme qui vient nous dire arrêtez et on va pas arrêter. Sénégal, ñëw leen xool leen, ñu ngi nii, c'est ça. Lan?
Seydina bi yor yaa raison, ñun ñëpp ay responsable.
Ñun ñëpp on est des responsables, on est tous des responsables. Jël leen film yi, jël, tasaare leen vidéo yi, na dem, tasaare leen, filmer leen, tasaare leen ko. C'est ça, suñu biir kër lañ ñu fekk nag tey. Regardez ça, on est dans quel Sénégal? Fan la ñu nekk?
Li ñu gën a métti mooy li nga xamante ne mooy suuf si ñu bëgg a jël. Suuf si ñun ñoo ko moom. Ñun dañoo am ay këyit comme ñoom ni ñu amee këyit, te ñoom li ñuy jënd xam nañ boobu baaxul, xam nañ ko 12 660 bi xam nañu baaxul. Mais nag benn moment da leen di fekk si ñoom ci li ñu bëgg. Ñoom bu ñu ko jiitaloon waxtaan, ñun da leen ci fekk si. Mais comme que dañoo woote gatsa gatsa, ñun dañoo ñoom ak ñoom ci gatsa gatsa bi ba pare. Bu ñu woowee sur la table comme ñi ñu toog ñu waxtaan, parce que ñun foofu rek moo ci des. Parce que nii ba ñuy ñëw boobu léegi ñu ngi ñuy violenté, nee duñ dugg ci site bi. Bu ñu duggee ñu génne ñu comme démb gendarme dañuy téye ñëpp, téye fi ay jigéen, téye fi ay góor, ba coow am ci, xeex am ci, lépp am ci. Chaque fois bu ñëw ñu ne doo amuñu accès suñu site, te lii yëpp Diallo Picc moo ko moom.
Tey ñun lenn rek la ñuy ñaan Yàlla te di ko ñaan Sénégalais yi, nañu taxaw atte suñu digganteeg ñii. Ñun duñu ay ñeneen ñu jóge ci yeneen dëkk. Nañ ñu delloo li ñu moom. Ñun lenn rek la ñu bëgg, nañ leen ñu delloo suñu alal. Suñu papa moo ko liggéey, mu lew ko doom, mu jox ñu ko, teg ko fii. Du dóorkat, du martu, du wurujkat, sàccul, fenul. État du Sénégal, tribunal yëpp amul fu ñu mën a taxaw gis ni Diallo Picc amel na nit suufam bu mu fayul. Suuf bu mu jënd da koo lew doom. Je défie quiconque nag, tribunal yëpp nañ ko wër xool, du ñu génne benn archive ci loolu. Moom lu mu mës a sekk ak nit ci teraanga mooy jub, jubanti, baaxal, gënal, nekkal. Fii ñi fi nekk ñëpp bu ñu taxawee tey di wax, dañu naan Diallo Picc liggéeyloo na ma, moo ma tax a am lii, moo ma tax a def lii, moo ma tax a am kër, moo ma tax a am terrain. Loolu rek la ko Sénégal xamee. Kon Diallo Picc dafa mérité ñu delloo ko njukkal, waaye mérité wul ñuy nangu alalam di néewal ay njabootam doole. Ñun nag dañoo pare ci lépp lu mën a nekk. Nañ ñu delloo suñu yëf la ñu ñaan, delloo leen ñu suñu alal te bàyyi suñu alal ji ñuy coppati di coppati waat. Bés bu ne ñu ne Diallo Picc lañ fi gën a yeb, moo ne waruñu koo yeb, ndax dafa liggéeyal Sénégal, créé fi ay emploi ca port Sofrigal la am la usine am tuddoon. Mu indi fi bateau, moom mooy ki fi njëkk a taxawal bateau commandé jox commandant noir, wàccee fi, liggéeyloo fi ay nit ci Sopesaya, liggéeyloo fi ay nit ci Soex. Fii ci dëkk bii ba Kër Ndiaye Lo ay tool la fa amoon. Fu ne liggéey na fa, di def haricot, di def melon, di exporter, import export la doon def ci jën, ci léegi fruits et légumes, amul lu mu deful. Kon kooku mérité wul tey ñu xëy benn bis rek ne pangati nañu ay yëfam, jox nañ ko ñeneen parce que dañ leen a ëpp doole, wala tey seen kattan dafa wàññeeku ndax seen bàyyi fi nekkatul woon. Ah ah, ñun bañuñu ba ñu gasal ñu fii ñu toog, ñu gasal ñu dañu suul nañu fépp kuy njabootu Diallo Picc, suul nañ leen, jeex ngeen, mooy tax ñu noppi. Waaye fii ak deewuñu, ñu ngi ak suñu bakkan yi di dund, dañu koy xeex ba ilaa yow mi diine, ba keroog ñu ñuy delloo suñu yëf, te dootuñu ko nangu ci àddina. Machine bu taxaw day jaar ci suñu kaw. Man de pare naa pour machine bu yëkkatiku day jaar ci sama kaw, ndax site bii tey ñuy wax Ndeye Kati Gadiaga mu nga nee ñu teg fa ay garde, ñu taxaw di ko garde. Bu fekkonte ni dafa am dëgg, du taxaw ñu ko fay indil ay DSCOS ñu koy garde fa mu nekk. Bu dee dëgg la ci moom, du tax muy garde lu moo ko moom, na wàcc ci site bi comme ni ñu wàccee. Wàccul. CDC bu amoon li mu xamante ni gëm na boppam, du doxee guddi di andi ay camion di tibb suuf di sàcc di yóbbu, ñu arrêté ko. Du doxee guddi ñu tere ko DSCOS arrêté ko, mu def lu ko neex. Doole la, parce que man maa état. Léegi nag man damaa gëm justice Sénégal, te damay woo état du Sénégal, nañ ñu àtte ak seen bopp, nañ ñu woo ñu toog, te àtte bi yëpp mooy dañoo bëgg suñu yëf.
Tas leen affaire yi, tas leen ko.
Kese nañ ñu delloo suñu alal. Ñun fi ñu nekk ñoo ko moom, fii ñu nekk ñoo ko moom, ci suñu droit la ñu nekk. Nañ ñu jox suñu yëf, loolu la ñu bëgg. Voilà, c'est ce qu'on demande.
Pourquoi arrêter?
Voilà, léegi mu ngi nii, nee nañu nañu arrêté. Dañoo war a arrêté ci suñu biir site, suñu terrain ñoo ko moom. Voilà la gendarmerie qui vient de nous dire nañu arrêté. Ñun duñu arrêté tey, duñu arrêté suba, duñu bañul, bañuñu ko ci. Voilà la gendarme qui vient nous dire arrêtez et on va pas arrêter. Sénégal, ñëw leen xool leen, ñu ngi nii, c'est ça. Lan?
Seydina bi yor yaa raison, ñun ñëpp ay responsable.
Ñun ñëpp on est des responsables, on est tous des responsables. Jël leen film yi, jël, tasaare leen vidéo yi, na dem, tasaare.
Tasaare leen, filmer leen, tasaare leen ko. C'est ça. Suñu biir kër lañ ñu fekk nag tey. Regardez ça. On est dans quel Sénégal? Fan la ñu nekk? Ah mais si, mais si, on continue. Oui, voilà. Léegi damay woo état du Sénégal na ma jàppale. Léegi ñeneen dal di ñëw. Lii mooy lan?
On n'est pas sur une voie publique.
Ban la ñu taxaw ci suñu biir kër? On n'est pas sur la voie publique. Ñu ngi ci suñu biir kër, ñu ngi ñu def lu leen neex.
Seydina kese du responsable, ñun ñëpp ay responsable la. Continuer leen point de presse bi, continuer li nga doon wax.
Tas leen vidéo yi na tasaaroo. Bu kenn bàyyi, filmer leen lépp. Ñoom sax jël leen leen parce que suñu toit lañ ñu fekk.
Continuer sa point de presse, continuer li nga doon wax.
Mais man je maa ngi continuer, ñoom xaw ma ndax ñu ngi ci kanam, mais man maa ngi continuer. Voilà, li ma wax sax daf koo jar na ñëpp jël lépp mu jóg. Ñun lenn la ñuy ñaan mooy delloo leen ñu suñu yëf. Tey nekk ñu ci voie publique, ñu ngi suñu biir kër, ubbi sañuy buntu, dugg, dugal sañuy oto, gaare, di filmer, di waxtaan ak presse bi. Ñoom ñu dal di ñëw naan ñu vous arrêtez ça. On est dans quel Sénégal? Ñun fan la ñu nekk? On est des Sénégalais, on est des Sénégalais. Voilà notre carte d'identité avec nous. Voilà, jox ma sama sac. Voilà ma carte d'identité. Je suis sénégalais, légitime sénégalais la. Diallo Picc du beneen, du Pël Fuuta, sénégalais la. C'est quoi le problème?
Ndeye Khady Gadiaga ci boppam ngay ciblé su fi yegsee rek.
Ndeye Khady Gadiaga moom moo jël non bu saaga.
Diallo Picc citoyen sénégalais la, nekk Haalpulaar, jóge bi Fuuta, ñëw fii di daan dooleem ba Yàlla may ko fi teraanga. Lépp lu mu amoon rek mu investir ko lu jëm ci jën, jëm ci mbay, jëm ci oisellerie, ba nit ñi Diallo Picc bi moo gën a siiw. Ba ko Yàlla may li mu ko may ba pare, fii la ñëw Bambilor. Yàlla dogal ni mu fi am tuuti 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 ba Yàlla yaatal li fi nekk ci ñi nga xamante ne ni ñoom ndey ji réew ñu ngi nii, ñoom dañ ko seede yan lien la ñu amoon ak seen waajur ak Diallo Picc ba lii toll fii. Beneen bi, pour lii am, Diallo Picc tool bi ba mu ko amee, exportation lu jëm ci haricot la, comme liñ fi daaneel li ngeen fi gis, lu jëm ci maraîchage, kaani, chou pommé, arbre fruitier comme mangue, goyave, sapati, citron. Amul dara ci fruit bu ñu xamante ne lu nit di envoyé Europe wala États-Unis wala en Asie te bayuñu ko ci tool yi. Te lii firndeel na ko, boo leen xoolee mun ngeen di witti, ku ci dugg di nga gis amul dara loo xamante ne nii lu ñu créé la, amul. Beneen bi mooy ba mu fi ñëwee depuis 1980 la am fii, 93 la jot ay këyitam. Mooy moment boobu kayit yi ngay amee, nguur boobu kayit yooyu la ko jox, moom la ñu yor ba ñu jaar ak fi ñu ko war a jaaree ba liñ ci war a jot ñu jot ci. Ba mu nag ci diggante bi mu am ay bandits fonciers yi nga xamante ne nii boobu ba léegi ñu ngi xool nu ñu kalangaatoo suuf si, parce que nag dañ koy sant, sant Yàlla, dañuy sant suñu borom, sant ki nga xamante ne nii mooy Diallo Picc. Lu ko waral mooy ñëpp xam ne luy tool, tool ñëwoo rek fekk mu nekk tool, fekk na fi ay guy, fekk na fi ay gaynde, ay bukki, ay jaan, mu koy taaba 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 taaba, Yàlla suñu borom mu nekk espace vide boo xamante ne nii ñëpp tey ñu ngi daw jëm fii, parce que xam nañu tey lii mooy suuf. Yàlla nag da ko mayoon nag mu nekk visionnaire. Lu tax ñu ne visionnaire la? Kër bi mu dëkk Thiaroye def na 1 hectare et quelque, su ko neexee mu jënd 150 mètres carrés mu def ci njabootam. Mais xam na ni jamono day ñëw, moo tax mu ne bàyyi ma wut du toll nii dëkkal sama njaboot, may dëkkal nag ay mbokk jullit ak samay mbokk ak képp koo xamante ne nii am nga ci wàll, nga ñëw nga bokk ak man fii Thiaroye. Ba leneen lu mu mën a am yëpp, grande surface la doon wut. Loolu moo waral nag fii tamit mu continuer woon lu mu am rek di yaatal, di yaatal ba mu toll fu mu toll. Yàlla dimbali na ko. Diallo Picc du guinéen, du congolais, du zaïrois, du malien, pur sénégalais la. Ñun loolu lañ bëggoon ñu xam ko. Mu nekk nit koo xamante ne nag mu joué rôle bu am solo ci économie sénégalaise. Li nga xamante ne mooy doxal réew, lu jëm ci exportation dox na ci, élevage dox na ci, oisellerie dox na ci. Kon kooku njukkal lañ ko war a delloo. Yàlla dafa ne mu nekk nit ku modeste, ko effacé wu, koo xamante ne xalaatul woon dara lu mu am pour njabootam ëllëg ñu bañ a tumuranke. Te loolu mooy li nga xam ne mooy sabab fi ñu toog nii. Moo ñu ko jëndal, wutal ñu ko, sonn ci, bâtir ko ba tey ñu ñëw jël relais bi. Relais bi nag bu tollee fii du dara lu dul dafa am ay bandits fonciers yi nga xamante ne nii gisuñu lu dul suuf. Moom la ñuy yeewoo, moom la ñuy fanaanoo, moom la ñuy ndékkee, moom la ñuy sangoo. Leen rek ñu ci def mooy mënuñu ko jàppoo, parce que mënoo def lu bon di ko jàppee di ko jaamoo sa borom. Loolu rek mooy loo xam ne mënuñu ci ko def, mais lenn lu ñuy def rek ñoom loolu mooy seen mbëbët.
Ñun nag suñu mbëbët du dara lu dul li nga xamante ne suñu papa bàyyil nañu ko fay, mooy suñu suuf. Ngir jëmi Rasulaay, nañ ñu ko bàyyil te delloo ñu ko. Beneen bi mooy dañuy jëm ci cas bi gën a précis, mooy le cas de CDC ak le cas de Ndeye Kati Gadiaga ak lu toll ni ak Ndeye Kati Gadiaga, Djibi Dieng ak ñeneen ak ñeneen ñi nga xamante ne ni am nañu ay faux baux yoo xamante ne amul ci ëpp, amuñu benn rapport CCOD wala leneen. Ñun lu ñu mënul concevoir ci loolu mooy comment se fait que bu dee am na kenn benn fonctionnaire wala kilifa wala ku mu doon am alal 1000 hectares, bu ko soxlaa ci 2 3 mois mun na am avis cadastre, avis urbanisme, avis domaine. Bu pare ñu yónnee rapport bi CCOD, ñu valide ko, mu am bàyyim am léppam. Ki nga xamante ne loo xam soriwul 150 mètres carrés, balaa mu am notification mairie rek problème la. Wax ma nag nga war a am avis pour mën am bàyyi. Kon loolu mooy li nga xamante ne mooy li ñu metti. Léegi nag ñun lu ñu bëgg mooy CDC bi ñuy wax, nga xamante ne mooy principal ki gën a lu ñuy gën a bett ci CCD, mooy CDC mooy comment se fait que yow nga jënd benn titre, nee nga 12 000 et quelque la, te xam nga ki nga ko jaay ci ñoom Mamour Diallo la, yàgg na, te boobu dafa am litige foncier pendant des années, ñëpp xam ko, Bambilor xam ko, àdduna xam ko, ñëpp xam ko, ba direction yi nga xamante ne ñoo doxal suuf si ba mu toll fii xam nañ que titre boobu am na problème. Moom CDC lenn la mujj def, am na benn gap ci ñi nga xamante ne wala leen jox suuf, collectif bi gars yi créé nañ ko porte plainte, mu ne non, xaaral, am na ay poche yu nekk fële, bàyyi ma mbubboo état, ma ñëw ma nangu suufu jàll picc, ñëw jël ko jox ko ñi nga xamante ne nii teg nañ ma pression, te man war naa respecter samay engagement d'ici novembre. Moo waral mooy banditisme bi ñuy def nii. Ñun lenn la ñu bëgg mooy nañuy bàyyil suñu suuf, te li leen wax li rek tey suba gannaaw suba mun ñu feex ba bàyyi ko. CDC bi nag li mu def dafa garaaw ba tax communiqué bi génn. Nee nañu benn ñoom dañoo rencontrer plusieurs fois cultivateurs yi, c'est pas vrai, amul. Préfet musul présider réunion boobu. Ñun ñi famille bi ñoo xam ne ñoo moom suñu suuf ak suñu ñu nekk occupant, nekk propriétaire, nekk baykat suuf si, musuñu assister réunion boobu, amul. Kenn lañ mës a woo ci ki nga xamante woo nañ ko fi, ne ko ñëwal, ñu woo ko seen bureau, ne ko état dafa soxla te dañu am engagement yu ñu xamante ne présidence dañu ko war a def defal benn rapport d'ici novembre, te buñ naree di la fay di fay ñeneen ñi, rapport bi day sori, procédure bi dafay gudd, ñëwal ñu fay la. Kooku ne ko man il faut que ma rendre compte samay mbokk. Boobu la ko gëj a dégg. Ci la ñu xëy du jour au lendemain, Yàlla def ni mu ñëw commencé def ay travaux, ñu defal ko plainte juin bii passé, ça fait 3 mois, 4 mois. Commandant nee ne bu DSCOS jël dossier bi, ñëw arrêté travaux yi. 2 jours après ñu ñëwaat encore, mu ñëw mu arrêté waat travaux yi. Loolu mooy violation bi gën a ñaaw ci lu ñu ne CDC. Mu defaat beneen pire bu ko gën a ñaaw violation CDC. Preuve yaa ngi fii, ñu commencé sàcc suuf si guddi nuitamment, camion yaa ngi fii, ñu ngi fi preuve yi, ne leen woon yéen journalistes yi, commencé tibb suuf si, ñu arrêté leen, porte leen plainte encore, dossier bi taxaw. Mooy loo xamante ne dara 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 amu ci. Beneen bu ñu ne dañuy woo waxtaan, amul, amul benn fu ñu woowee waxtaan. Mooy li nga xamante ne mooy li ñu gën a metti. Ñun xamul li ñu soxla mooy comme beneen citoyen bi nga xamante ne da nga nekk Sénégal, nekk ci réew mi, soxla sa alal, fi ngay jaar yëpp pour am sa alal. Ñun ñooy occupant yoo ñoo gën a légitime keneen ku ñu war a jox. Mënuñu suñu papa ñu fi depuis 1980 ba tey, presque 40 ans. Ñi nga xamante ne ay 2015, 2020 la ñu am kër, ñu ne ñoo jox leen au détriment de famille Diallo. Yaakaar naa Diallo Picc ñëpp ko waroon delloo njukkal lu mu soxla, dañ ko war a jox sax loo xamante ne moomu ko, parce que au moins am na lu mu defal waa Sénégal, am na lu mu defal mbokk, am na lu mu defal ñun. Ñun loolu mooy li ñuy metti. Benn bi mooy le cas de Ndeye Kati Gadiaga ak yeneen ñi nga xamante ne ay prédateurs fonciers lañu. Am nañu ay documents yoo xamante ne bañ ko laajee foo ko jëlee, ñi dañ dama kaa jënd. Ku la ko jaay? Mu ne kii ma ko jaay état lay représenté. Ñu ne ko état moo lay représenté, est-ce que mën ngeen génneel document bi wane ni état moo ko defal procuration pour mu jaay la? Man ko tamit benn bi mooy est-ce que ba nga ko jaayee trésor nga fay ji wala recouvrement wala conservation? Mu ne ma non, moom laa defal chèque. Kon ce qui veut dire que yaakaar nañu état buy jaay du dénk nit xaalisam, trésor la ñuy fay jee. Kon kooku xam na ni ay lobby foncier ñoo nekk ci ginnaawam. Léegi nag ak keneen ak keneen ak keneen. Mais nag li tax dossier bi tardé boobu léegi avancé wul mooy dafa def ni depuis Ousseynou Diouf ba mu fi nekkee, dañoo ne képp ku fi am boo soo ñëwee ci site bi, balaa nga fi am autorisation d'hypothèque wala autorisation de céder wala morcellement, moom day déplacé, ñu def visite à domicile, ñëw xool ndax yaa moom wala moomoo. Ba mu fi jógee ci lu bëri ci la autorisation de céder yi jàll, Ñoom ñëpp ñu dem jël suuf si hypothèque comme ça, suba ñu ne annulation du am, dara du am. Ñun mënoon nañu ko hypothéquer comme ñoom, mais Yàlla dogal ni dañoo bokkul comme ñoom, parce que lii daf ñee lew. Kon nag pexe ñu mën a def ba mun ko génnee di am ay boo yoo xamante ne amul benn rapport C C CO C C CO CCOD CCOD. Xam nañ amul kenn ku ci am rapport. Ñu ci ëpp xam nañ nuñ ko amee, ay lobby lay nekk seen ginnaaw. Kon nag pour loolu dañoo bëgg État du Sénégal jël responsabilité am. Président Diomaye moo ko wax, waruñu nangu suuf askan bi wala suufu baykat du ko jox borom doole. Te loolu mooy li fër, parce que xamoon nañu lu yàgg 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 fii Bambilor ñëpp jëm. Pour loolu nag nañ def mbir mi, ñu teg ko ci yoon, ñu waxtaan waxtaan ji nga xam mooy nañu delloo suñu alal, amul lenn lu ñu soxla. Te ñu xam ne lii du avancé tey, du avancé suba, lu dul ñu delloo ñu suñu alal, te amul lenn lu ñu soxla. Woo nañ leen ci masla, dem nañ ci kilifa diine, dem nañ ci ministre, dem nañ ci ku nekk koo xamante ne mën na ci dara, mais boobu ba léegi ñu tëcc, ñu tëcc. Léegi nag pour loolu dañoo bëgg xamal ni mbir mi dalul famille Diallo Picc kese. Bambilor ba mu daj, Gorom, Mbéy, Déeni, Mbët, amul fenn fooy dem foo xamante ne doo gis foo xam ne lal nañ fa ay baay, ñu ne kii diw moo ko moom. Foo dem rek ñu ne la fii am na kenn. Ce qui veut dire que ay baay yoo xam ne ay cellules dormantes lañu, du jour au lendemain mën a yeewu. Comme que nag foofu lañ toll, dañoo bëgg nañ jël seen responsabilité comme li ñuy waxante woon. Lii mooy indi guerre civile, lii mooy indi xeex boo xam ne xamuñ fu muy yem. Parce que bu dee moom am na ñoom lu mu leen jaral, parce que seen poste lañu yaakaar, ñun jaral nañu jot temps ba ci bakkan. Mais nag bu ñu woowee ci waxtaan, ñu waxtaan ci lenn rek, mooy nan ngay fexe ba génne ci li nga xamante ne ñun légitimement ñun ñoo ko moom. Ñun loolu lañ soxla. Mais mënuñu nangu CDC ak keneen ku mënta nekk nga dem jënd benn baay boo xamante ne leer na la, wala nga wut loo xamante ne leer na la, lii dara dara lu ci dëggu amul. Ay boo yoo xamante ne dara loo xamante ne lu ci set amul. Boo demee cadastre, boo demee domaine, boo demee urbanisme, boo demee direction générale, ñoom ñëpp xam nañ lii ay fen kese moo ci nekk. Dafa jot nag, ngir Yàlla ak jëmi Rasulaay, nañu delloo lu ñu moom, nañu delloo lu ñu moom, nañu delloo lu ñu moom. Loolu ñu soxla ngeen bal ñàkk.
J'ai une question.
Ok.
Par rapport ak tool yi, ñaata hectare la objet litige bi?
CDC li mu jël 25 hectares la. 25 hectares yooyu, ba mu ñëwee di ko jël, ñun dañoo toog du jour, brusquement gendarme yi ñëw fekk ñu si site bi nii 6 heures matin, 7 heures ba 8 heures, 9 heures, ñu commencé ñu gis ñu jalonné. Dañoo dugg ak seen i machine rek enchaîné. Bu dee yow yaa ngi jël li gën a rafet te nga jullit, nga doon nit ak éthique ak ngor ak bay nu mu méttee. Mango di nga ko bay 8 mois pour mu commencer produire, limon 3 ans, limon 3 ans, corossol 5 ans, maraîchage 5 ba 6 mois ngay jëmbat ba muy ba ngay witti. Coono biñ ci daj pour am loolu, ñoom dañoo xëy rek enchaîné lépp loo xamante ne ni mooy gàncax, muy gerte boo xamante ne ni gerte bi dañuy teg seen bët, boo xam dem na ba semaine prochaine lañ ko waroon récolter, ñi dindi gerte bi. Supame même chose, papaye yoo xam ne dañ ko waroon produire semaine prochaine, demoon nañ ba am commande, dindi nañ ko. Amul dara loo xam ne bàyyi nañ ko fi. Li gën a ñaaw ba ñaaw, fii ay nit dëkk di fanaan ak seen i bagage, billaahi ñëw ñu ne génne leen, daaneel bâtiment yi solaire, ñi ramassé lépp, amul dara lu ñu bàyyi ci yoon bi. Loolu yëpp CDC moo ko def.
Dégâts matériels.
Dégâts matériels kenn mënu kaa estimer nu mu toll, ay millions et des millions. Te bu dee moom nee na moom am na rencontre ak les cultivateurs, na génnee benn rapport mu ne am na benn réunion bu am buy wone ni tant de cultivateurs la recevoir, tant de propriétaires wala tant d'occupants. Loolu réunion boobu amul. Xanaa dina am benn fiche buy wone ne lii ñii reprend rencontre am na siège ba wala direction ba wala préfecture wala dara. Loolu moo tax ñu ne leen dafa am benn gap boo xamante ne ni Sénégalais yi dafa ak ñeneen ñu ko xam dañ ko dénk xaalisam, mu war leen jaay ay terrain, amul fu mu ko jëlee, mu am fi ay niche, mu ne par force ci lii laa koy jëlee.
Sur ce, par rapport ak tool bi, ñaata ndaw ñoo ci xëy ci xayma?
Non, fii li fi nekk ci ndaw kenn xamul nu mu toll. Ñii dañuy xëy wàcc ngoon, ñii dañuy yendu, ñii dañuy fanaan. Ñun tamit dañuy ñëw, comme que Caaroy tali Yàlla ñu dëkk, dañuy ñëw bu ñu wàccee, bu ñu paree ñu dem ñibbi suñu kër. Parce que tamit comme ni suñu papa def lañ doon def, dañuy xëy suba, bu ñu paree ñu wàcc.
Ces emplois sont menacés.
Ah.
Ces emplois sont menacés.
Non, mais waxuma la menacé, emploi amatu fi. Boo demee ba mën a li fi nekkoon yëpp, du citronnier, du manguier, du corossol, du goyave, du arachide, du dara loo xam ne lu ñu bayoon loo xam ne dañu ko war a récolter des millions et des millions. Dañoo jaay suñuy bien, dem ci banque jox ñu ay prêt, ñu financé ko ci, ñu ñëw tasaara lépp. Amul dara loo xam ne lu ñu fa bàyyi. Problème bi mooy du loolu sax doy na.
Mais lu ñu gën a métti mooy li nga xamante ne mooy suuf si ñu bëgg a jël. Suuf si ñun ñoo ko moom. Ñun dañoo am ay kayit comme ñoom ni ñu amee kayit, te ñoom li ñuy jënd xam nañ boobu baaxul. Xam nañ ko 12 660 bi, xam nañu baaxul. Loolu 12.
Avant ñu doon ñëw, est-ce que joxoon nañ leen ay kii au moins?
Amul benn sommation boo xamante ne mën nañ kaa génne wala avertissement wala dara. Ñun dem nañu ba préfecture. Effectivement am na lu gën a garaaw pour dire que CDC li mu def sax violation bu extraordinaire la ci yoon. Opération bii buy am, soo jëlee sa dossier boo ko yóbbee préfecture, préfet dafa war a recevoir commission yëpp: urbanisme, cadastre, domaine, eaux et forêt. Cadastre ñëw ne tant de mètres carrés lañ la impacté, eaux et forêt ñëw ne la tant de pieds moo nekk ci site bi mu tudd. Léegi nag urbanisme encore, non, eaux et forêt am na beneen démembrement bu nekk ci biir, mu ñëw mu xool ñaata manguier ñoo ci nekk, maraîchage ñaata lay coûter. Bu ñu paree, commission bi évaluer impacté nii temps la ñoo jox rapport bi préfet. Préfet doogu ñëw woo ñi nga xam ne ñooy occupants yi. Mais loolu yëpp amu ci. Donc dara amu ci loo xamante du avertissement. Boo demee préfecture, ñoom nee nañu amul benn opération boo xam def nañ ko ba am nombre d'impacté wala def nañ fi benn évaluation. Te projet Ageroute mu ngi fi, état 3 ans, 4 ans mu ngi koy évaluer ba ñu bëri fay nañ leen, am ñoo xam ne fayaguñ leen. Omar Sy jël na fi, même chose la. Khadim Ba, Locafrique, même chose, jël nañ fi, même opération la. Mais pourquoi CDC vi en plus ci nguur gu bees gi, ñoom ñu ne jub jubal jubanti, nan la ñu mën a defee lu gën a ñaaw, lu gën a salte li mooy nga ñëw jël suufu jàmbur, jënd loo xamante ne musiba la, te moom ko borom njabootam la ko bàyyi fii muy jàll picc. Nga pare encore nga ñëw di sàcc suuf guddi, nga pare encore ñëw di indi ay machine di liggéey, ñu génnee la. Commandant nee na DSCOS arrêté leen. Beneen bi nga ñëw nga ne woo nga ay cultivateur te amul. Donc amul dara loo xam ne communiqué bi dëgg na ko, lu dul lenn la bëgg na gab bi nga xamante ne amel na ko ay nit ci ay terrain d'ici novembre, mu xool nu mu leen ko joxee. Moo tax mu ñëw di foqati lii. Loolu kese la, amul leneen. Non, dégâts matériels yi def na, jël nañ suñu huissier, def nañ li ñu war a def. Mais nag benn moment da leen di fekk si ñoom ci li ñu bëgg. Ñoom bu ñu ko jiitaloon waxtaan, ñun da leen ci fekk si. Mais comme que dañoo woote gatsa gatsa, ñun dañoo ñoom ak ñoom ci gatsa gatsa ba pare. Bu ñu woowee sur la table comme ñi ñu toog ñu waxtaan, parce que ñun foofu rek moo ci des. Parce que nii ba ñuy ñëw boobu léegi ñu ngi ñuy violenté, nee duñ dugg ci site bi. Bu ñu duggee ñu génne ñu comme démb gendarme dañuy téye ñëpp, téye fi ay jigéen, téye fi ay góor, ba coow am ci, xeex am ci, lépp am ci. Chaque fois bu ñëw ñu ne doo amu leen accès suñu site, te lii yëpp jàll picc moo ko moom. Ñu ne ñun garab ngeen toog sax di naan ataay sax, mango bi sax jàll picc moo ko fi def. Kon mu leen ñu ne ñun duñu am accès ci site bi. Loolu moo ko waral. Léegi nag bu ñu woowee ci yoon, ñu toog ñu waxtaan, mais nag ci nañ delloo suñu suuf. Bu dul loolu, gatsa gatsa rek ba ñuy jot suñu suuf.